Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci vidéo boobu def daanaka 10 minutes te nga xam ni sunu mbokk moomu ñuy wax Tunkara moo ko def. Bi muy tàmbali nee na mi ngi jéggalu kilifa yi. Mel na nag dafa am ay genre kilifa yi boppam. Loolu moom dafa mel na leeral na ko sax ci wax ji. Waaye ñooñu muy jéggalu, ku leen war a jéggalu la moom. Am na nag lu gënoon jéggalu gi, mooy def defin woo xam ni wii du soxlawoo jéggalu. Nga ne sa waxtaan danga koy def ci njekk, wax ko ci njekk, defuloo ko ci njekk, waxuloo ko ci njekk. Yaa waxal sa bopp it ne mën ngaa yàq, mën ngaa defar. Boo defaree benn de di nga yàq fukk. Soo seetloo, ku seetlu bu baax a baax dina gis ne wax jooju nga génne ci sa gémmiñ rëy na rëy goo xam ne gi loolu tubaab di wax tourner autour du pot, def nga ko ba tàyyi, wër-wëral nga ba tàyyi, soog a génne loolu sa gémmiñ. Man de su ma jàkkaarloo ak samay noon, fas yéene jàmmaarloog ñoom, damay bëgg am farandoo boo xam ne bii duma yàqal sama xeex. Farandoo boo xam ne bii duma yàqal sama xeex. Koo xam ni kii soo nee bëreet song noon bi, mu teqatal la wala mu fakkatal la wala mu diisal la ba tax noon ba mën laa jekku semmal la, boobu farandoo moom bañ a ànd ak moom moo gën, ndax dalay yàqal. Te jullit li ko Yàlla wax ci alquran bi yoon nag, waxuma ak yow ay aaya alquran, jullit ñi laay waxal. Ndax ba ma la waxee aaya alquran bee weesu ca waxi Viviane ja, dégluwoo ko. Yàlla dafa wax ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Nee na bañ nit, noonoo ak nit, bu mu tee nga maandu soo koy waxal, bu mu tee nga maandu boo koy atte. Bi ma waxee sama wax ci jëkk jooju ci waxi Viviane Dia ak Youssou Ndour, dégguloo sama message, capté woo ko. Ginnaaw ba sax dellu nga di ma tontu, am ñu ma ni bu ci wax, xamuñu ma, suñ ma xamoon duñ ma ne bu ci wax, parce que man duma wax ay wax. Wax la ma ca war a wax ba pare di tellu di tontuwaat, mel na la ma waxoon doyut. Te nag wax ja bu fekkee ne dañ koy natt ci pourcentage, 10% nga ci am. Sénégalais yi nga xam ni ñooy dégg, ñoom laa doon leeralal ngir ñoom ñu bañ a daanu ci pax mi nga daanu. Bi yoon itam boo waxaatee duma la tontuwaat, ndax fii ñu toog nii incha allah dinaa fi wax li ma jar a wax. Ñi nga xam ne ñoom laay waxal muy sénégalais yi, ñoom yaakaar naa ne danañ ma dégg. Man sax day damay bëgg a ñàkk yaakaar ci yow, ndax nag nit bu fekkee ne buñ lay wax li nga xam ne lii dafa am njëriñ, te nit ki lay wax waxu la waxi boppam, wax Yàlla ak wax yonent bi la la wax, te loola soppiw la, kooka booy wax ak moom bul yaakaarati mu soppi, déedéet. Li ngay def su dee da nga ne da ngay xeexal réew mi, gënoo ñoo bëgg réew mi, gënoo ñoo xam réew mi. Am na yu ñu xam sax yoo xam ne xamoo ko, waaye duñu ko waxee noonu, wala boog buñ ko sax wax faf. Yaa ngi yokk sa bopp ay noon, te ñi la soppoon ñi ngi tàmbalee génn ci say wax. Te nag def nga sa bopp itam loolu alquran di wax faasiq, mooy kàccoor. Kàccoor mooy wax ay wax te du indi ay preuve, kooku mooy kàccoor, faasiq la ko alquran tudde. Yéen ñiy dégg it alquran wax na leen ne leen wa in jaakum faasiqum bi naba in fatabayyanu, bu leen kàccoor indilee ab xibaar leerlu leen ko. Am na ñoo xam ne nag jarul nga cay taxaw di leerlu, la nga war a wax rek mooy haza buhtaan, lii de ay sos la, lii de ay fen la, lii de ay kàcc la. Loolu moo war a doon réaction jullit. Déggoo leçon ba ma la waxoon ca sóoratu Nuur, Wax la aaya Alquran yi suñu Borom wax ne bu ngeen di tuumaal gor la leen ca mën a fekk. Te nag xëy na respecté wuloo suñu Borom ndax dégluwuloo Alquran ji, respecté wuloo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax dégluwuloo waxam yaa ma la wax, waaye nga respecté intelligence su Sénégalais yi, nga respecté nit ñi ngay jàkkaar lool, parce que yow boo existé ñoom ñoo tax. Tey jii bu ñu toogee bay xam Tunkara, sa tur wesaaroo ci àddina, ñooñu di la partagé, ñooñu di la commenté ak ñooñu di la déglu, ñoom ñoo tax nga existé. Kon ñooñu respecté leen, may leen cër yaa xayti. Il faut pas insulter l'intelligence des gens. Insulter intelligence su nit ñi nag mooy di leen wax lu amul preuve. Li nga wax amul benn preuve. Diw moom la, bu la neexoon nga ne man mii moom la, waaye waxaale ko sa mbokk yow. Kon nit lu mu wax te amul preuve, balaa jéggi siraat layoo ko. Li nga def dafa yomb trop, yomb na. Su dee nag loolu la Sénégalais yi di doyloo, dafay gàtt trop. Nee nga réseaux sociaux yi ci nga mën a xeexe, ci nga mën a defee li nga bëgg a def. Déedéet, réseaux sociaux yi nit ñaa ngi ci jaar di ci jàllale seeni message, di ci def li ñu war a def, te defewuñu ko nii nga koy defee. Un combat doit être loyal, yiw, jekk, ba nga xam ni ku ko dégg doo am lu cay seppi. Ñi lay déglu nag am nañu responsabilité. Ñoom Alquran da leen ni bu kaddu yu mel noonu jibee, seen première réaction mooy ngeen weddi ko intégralement. Diw góor jigéen la, diw góor jigéen guwin la, yu ñàkk fayda yooyu. Déedéet, du doy, du doy. Si tu prétends avoir fait des investigations, dem nga gëstu ko, jox ñu preuve, jox ñu preuve. Mais yow wax rek nga wax. Ma ne yomb na nga ne diw moom la. Heureusement, heureusement, man à midi nangam bi ma xoolee sa vidéo, fekk naa ca 246 commentaires. 246 commentaires yi ma tàmbali koo liir, weesu naa 100, gisuma ca ñett yoo xam ne yi yu favorable. Yu ci ëpp ay saaga la ak i xas ak weddi li ngay wax. Loolu waroon na la doy yow, waroon na la doy sëkk nga xam ni kon li ngay def dara baaxu ci. Nga ne kuy denc, Yàlla bëggul kuy denc ko bon. Déedéet, waaye Yàlla bëggul tam nag kuy tuumaal koo xam ni kii amoo ci preuve. Denc ko bon sax moo gën tuumaal ku am preuve. Ma ne denc ko bon moo gën tuumaal koo xam ne amoo ci preuve. Denc ko bon moo gën tuumaal koo xam ni kii tuuma ji nga koy tuumaal amoo ci preuve. Tunkara, watawat la sama yaay daan wax, tekkil sa gàllaaj ñu jam la. Kenn mënu laa tax a changer nag, kenn mënu laa tax a arrêté, parce que yow jàpp ma ne am na loo ragal wala am na loo jomb, ndax nag tu te sens à l'abri moo tax, tu te sens à l'abri moo tax, waaye tu n'es pas à l'abri de la réaction divine. Yàlla bu jógee ci say mbir da nga xam ni dëgg rek kay dëgg. Tunkara, dellul ginnaaw nga bàyyi façon yi ngay def. Lii ngay def ñépp mën nañ ko. Ëppoo nit ñi xel, ëppoo nit ñi intelligence, dàqoo jàng nit ñi, ëppoo leenu fit tam. Mais bii façon il faut que mu arrêté di saaga nit ñi, di tuumaal nit ñi. Nga yaakaar ne loolu Sénégalais yi dañ ciy ànd ak yow. Déedéet, kenn du la tàccu, wala boog ñi mel na yow ñoo lay tàccu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.